Gars, mais Sami, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, Sénégalais yi, balaa may dee ñuy tiitaroo oto. Oto c'est nécessité, ñépp a ko war a am, foo jëm mu yóbbu la. Kër moo jara tiitaroo kër, waaye da ngay gis ku yor xanta mbay ak oto xanta mbay, duuli mbaam du nekk sa pochette, ngay tiitaru di dose. Yu yàqee ci mu laanaa looy dose, looy tiitaru to yoroo kër. Oto du dara de, oto c'est nécessité, ñépp a ko waroon a am. Ku ci nekk danga waroon am oto, foo jëm mu lay yóbbu. Ay da ngay gis ku yor oto di tiitaru, yor caabi ba, au lieu mu def ko ci saagam, mu téye caabi bay kandang kandang gi di kalkaleeg moom ba mu réer mbaa mu dugg ci ndox, surtout automatique yi nga xamante ne dara baaxu ci. Automatique dara baaxu ci, bu caabi ba duggee ci ndox nga paan foom lu yàqu ci oto bi. Automatique yee gën a bën léegi si àddina. Bàyyi leen bëri tiitar ak bëri maanaa, dee leen oyof, wàcce seen bopp. Oto du dara, ay matériel rek la, comme ni nga amee ni sa yére sol ko. Mais da ngay gis ku yore oto, duuli mbaam du nekk ci pochetam, muy dox di xoggaleku, di yëkkati ay mbag, nit ñi di wax ak ñu moom sax muy tiitaroog. Yow yaa xayti mu laanaa xoto oto xanta mbay ak oto loo ciy tiitaru? Xanta mbay ak oto loo ciy tiitaru? Am na ñoo xam ne amuñu fu ñu tëdd, waaye nañu am oto rek, ñoom nañu yor oto rek. Mun na am sax dañu ko luye, jënduñu ko, di doosee ka tiitaru. Looy tiitaru ci oto? Oto loo ciy tiitaru? Yow kër a jara tiitaroo. Kër loo am ci àddina te amoo kër, amoo duuli mbaam, jarul ngay jaay maanaa ni tiitar. Oto du dara, c'est nécessité, nga jëm fenn mu yóbbu la, te ñëpp a war a am oto. France boo fa demee, xale yu ndaw ngay gis ñu yor oto, parce que lan? Oto mooy foo jëm mu lay yóbbu. Waaye Sénégal ngay gis ku yor oto, yaakaar ne bu mu am Yàlla ji doon wàcc sax moo koy capté. Modestu leen, wàccewu leen seen bopp, oyof zéro, jaay maanaa bari tiitar, di jëggat di jëngaam teg duuli mbaam yoru leen ko. E ala kama sa ala naxiraatu sa sabali bref. Yow oto loo si tiitaru? Kër kay jara tiitaroo. Kër nga xam ne boo ko amee, boo lekkee sombi sax kenn du xam loo lekk. Waaye da ngay gis ko am benn ab néeg, yorab oto, yaakaar ne bu asamaan si doon wàcc tey moo koy capté. Sénégal, li ngeen di tiitaroo ngeen war a bàyyi di ko tiitaroo. Moo tax duuli mbaam du ngeen ko am. Da ngeen bëri tiitar, rëy gat, di jëggat, bëri maanaa, respecté wu leen seen moroom. Yow looy doose si oto? Looy tiitaru? Looy jaay maanaa? Ah, gis nga sama vidéo nag, bere fag yaa xayti mulaanaa sax waru ko woon a am. Ah, doy na waar.